Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo leen ziar fu waay mën a nekk, leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér. Ñu ñëw yéen seen naafila yi. Ku naafila guddeeg 23, ñeenti rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Isaa Jaa Nasrullahi juróomi yoon, xul wala ahad juróomi yoon, Yàlla dana ko jégal ay bàkkaaram yépp, mu mel ni ba muy dooru judd ci ndeyam. Yàlla dina digal ñaari malaayika ñu koy bindal ay yiw, di ko faral ay ñaawteef ba ca xatum ñaareel ba. Bu faatoo mel na ni ku saxaaba bu faatoon ci jihaar ya, ci jihaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla defal ko bàmmeelam mu di ab leer, te dana bokk ca bàmmeeli gaa yu baax ya. Ay leer féete ko kanam ak ginnaaw, mu jéggi siraat mel ni kuy melax. Kon loolu mooy naafila ak tey jii. Kon naafila guddeeg 23, ñeenti rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Isaa Jaa Nasrullaahi juróomi yoon, xul wala ahad juróomi yoon, Yàlla dana ko jégal ay bàkkaaram, mu mel ni ba muy dooru judd ci ndeyam ak baayam. Yàlla dana digal ñaari malayka yu koy bindal ay yiw, di ko faral ay ñaawteef. Atum ñaareel ba bu faatoo mel na ni saxaaba bu faatu ci jihaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla defal ab bàmmeelam muy ànd ak leer ba àjjana. Bu bis penc ba.